Dal leen ak jàmm ci seen télévision bi ngeen taamu, Rafah TV moo leen di jox xibaar yu wér te wóor. Ak Rafah TV, kumpa tàggoon ak yéen.
Naam, ñu bëri ñoo ngi daan seen doole ci Jakarta yi ci département bu Mbacké. Fu ñu toll ni nag muy secteur bu bëri jafe-jafe lool ndax wàllum insécurité.
Premièrement, dañuy jiital ndogalu Yàlla, xam ne lu Yàlla suñu borom dogal la. Deuxièmement aussi tamit, maanaam manque de sécurité mën nañ koo wax quoi, ndax zone bii di Mbacké Bawol, agression Jakarta dafay bari, ndax mënoo fay toog 2 mois wala 3 mois yow déggul ni agressé nañ kii wala agressé nañ nangam. Arrêt bii may wax ak yow rek, am nañ fi ay membre Jakarta yoo xam ne liñ fi agressé suñuy membre arrêt fii rek, man war nañoo am lu tolloog cinq personnes wala six yoo xam ne mën nañoo dund, mës nañoo dund phénomène bu mel noonu.
Instant bi nit ñi dañuy kafaka ree nii di waxtaan, mais au fond nii dañoo am loo xamante bi ne daf leen a metti, parce que koo xamante bi ne loxoom la doon suturloo ci góor Yàlla, nga dagg loxoom noonu yóbbu ko ci lu ñàkk fayda. Avant loolu noonu, sama rakk bi nii jënd fi machine am 400 nangam mille, nga jël ko yóbbu ko. Xam nga li ma la wax, mu mel ni ñun bokkuñ maanaam ci secteur bi nga xamante bi ne dañuy développé réew mi. Xam nga li ma la wax, te fii secteur Jakarta amul dara lu ko wax loo xamante bi ne moom moo gën a dox actuellement fii ci réew mi.
Am na yoo xamante ni yu bëri daa métti si Jakarta yi, barke Serigne Touba, lu gars yi di dund. Am na ñoo man bañ sàccee sama moto ba tey jëndaataguma moto. Fii ay dóorkat waara fi nekk, waaye gars yi duñ la si bàyyi, dañ lay bàyyi ba nga jënd moto. Xam nga lu ma la wax, ñu dox sa kaw, dox sa maayin, jël moto bi dem. Boo siisoo ñu gaañ la te moto du ko jar.
Mais bu nekkoon ne ñi nga xamante bi ne dañoo def ni ñun dem fay jënd valeur 400 nangam mille, ah kon boobaa problème du am. Mais sa moromu góor di liggéey ngay nangu, xam nga li ma la wax, su nekkutoon, su nekkoon ne tey ji da ngaa toog fi nga toog, ah jéem a def ni moom, boobaa boobu fa dara du risqué. Xam nga li ma la wax, ñun buñ daw dajeeg oto wala leneen ak leneen, mooy loolu, problème agression rek moo nu sonal.
Ndax ki nga xam ne day ñëw doon client, jël la, am intention bonne si yow pour agresser la, kooku Yàlla rek moo la mën a dimbal, mais mënoo mucc ci moom, ndax da lay jël course fay la, nga dem baag nga fekk fa keneen mu yor ngàndaay wala leneen. Boo dee borom xel sax, bu nee la wàccal, da ngay wàcc jox ko moto bi, xam ne lii yaa ko mën a am. Mais soo dee ku mën a siisu wala bañkat, dañ lay mujj gaañ te du ko jar ci ay Jakarta.
Fan yu ñu weesu rek, am jakartamaan bi nga xam ne nag agresseurs yi dañoo daal di dagg loxoom, loolu indi riir bu mag ci département bu Mbacké. Wante nag fu ñu toll nii nag, mbir maa ngi tàmbalee bëri.
Man dundoon naa ko, wax dëgg Yàlla, dundoon naa ko depuis presque ça fait 3 ans boobu ba léegi nii quoi. Parce que yóbbu naa fi, jël naa fi benn client fii nii, mu ne ma da nga may yóbbu côté Gounoudé, benn dëkk bu nekk fii quoi. Dëkk bi Gounoudé, benn dëkk bu ñu naan Gounoudé quoi, après croisement Kayel. Mu ne ma da nga may yóbbu, am benn gaan ma jox foofu xaalis, après nga indiwaat ma, ñu waxaale ba si 4000 quoi. Mu ngi toll tombanteeg jour tam xarit. Léegi bu ma ko yebee fii, bu ñu demee ba si xur wi foofu noonu, mu ne ma waa ji ro nee na, mu daal di jël téléphone am teg ko si nopp bi, mu ne ma waa ji nee na romb nga ko quoi. Ma ne ko guddi lañ nekk, na taal lumière téléphone am, guddi ay 1 heure du matin. Ma ne ko léegi na taal lumière téléphone am, ma xam fu mu féetee quoi. Waa ji taal lumière yi, ma daa koy séen, mu ne ma mu ngi nël taxaw. Bu ma daa def demi tour de patte, ñëw ba tax daal di freiner rek, ñaari pël daal di génn quoi, kenn ku ne mu ngi gaas. Yaa ngi déglu, ma daal di freiné, man mu ne ma jekk ma ko lay, ma ne ko sa waay, mu ne ma ne ko gaaw. Après ma ne ko mu daal di si la wàccee moto bi ki ma indi woon, si la wàccee moto bi dem di wax ak benn pël bi si ginnaaw. Bi muy wax ak moom noonu, waxtaan ak mu ne ko pour la, mu ne ma ne ko gaawal tuuti waaye instant yi guddi na. Mu ne ma muñal ma tuuti rek ma ñëw. Si laa jël sama loxo bi teg sama direction, sëgg di déglu sama MP quoi. Bi may déglu MP bi nag, ki ma cor gi nga jaar si ginnaaw la ma coree quoi. Yaa ngi gis sama loxo bi. Waaw, man heureusement nag sama sidit yi moo tee loxo bi quoi. Man bi booy sax boobu laa woo téléphone urgent, booy daal di ñëw, mais booy bi ñëwee ku jàkkaarloo sama loxo bi da ngay dëppaat.
Waaw, dund naa ko ñaari yoon sax. Benn bi dañ maa teg xel yóbbu moto bi, benn bi dañ maa agressé. Waaw, si àll bi la, fii lañ ma jëlee yóbbu ma ba si àll bi, jël moto bi wàcc ma génne 37, dama nga wàcc, ma wàcc jox ko moto bi. Non, boobu man damaa jàppoon ne client bi dem la lekk, waaye bañ demee ba si àll bi la may soog a woon loolu noonu. Côté Kayel bi. Si biir koor gi la, ay 2 heures pile, naaj bu tàng jër si bëccëg.
Tey ñu bëri ci jakartamaan yi amatuñu xëy ndax wàllum agression yu bëri. Ba tax na nag jakartamaan yu yeewoo ci département bu Mbacké ñoo ngi ñaax takk der yi ñu gën a bàyyi xel seen kaaraange.
Dal leen ak jàmm ci seen télévision bi ngeen taamu, Rafah TV moo leen di jox xibaar yu wér te wóor. Ak Rafah TV, kumpa tàggoon ak yéen.